Mi ngi noonu, ki taxaw kéemtalaay kartam mooy Guy Marius Sagna. Guy Marius daal, imaam, dafa bindoon benn texte bu yaatu, jagleel ko Assemblée nationale. Si li ñu wax, ñi ko liir si journaliste yi ñu dégg, ñu traduire ko. Ñu ni Guy Marius nee na daal li fi amoon moo fi nekk ba léegi, maanaam dara soppeekuwut. Ñi ngay caxatee caxat caxatee xaalis bi, ñi ngi joxe ay sukkur koor, ñi ngi joxe avance ay tabaski, ñi ngi. Bi mu waxee loolu, ay député génn nañ weddi ko. Waaye lu may loolaat, télé bu mag bii di rajo bu mag bii di RFM it defal nañ ko aw pàcc, liir texte bi, jagleel ko ko, jagleel ko Sénégalais ñu xam lim yi nga xam ne lim nañ ko ni Guy Marius ko wax. Télé yeneen yi si des yëpp def nañ si ay plateau ànd ak Guy Marius Sagna, rawatina waa opposition bi, xamal leen ne ñun de liñ leen doon wax ngeen koy weddi, Guy Marius Sagna dëggal na ko te si yéen la bokk. Ñëpp wax ko, mais moom it ba mu génnee, moom Guy Marius dañu daal lii ñu may waxal lépp waxuma ko. El Malick tudduma turam, waxuma ensemble, benn 100 000 francs laa wax ni ñun suñu groupe parlement jot nañ ko te salaa yem. Waaw, li ñuy wax nag man waxuma ko. Léegi ndax dafa waroon a gàgganti journaliste yi nga xam ne ñoo ko doon defal ay plateau ak ñi ko doon tagg ak ñi ko doon kii, da leen a waroon a gàgganti, wala dafa yam si rek ni lii laa wax, jàppaat boppam? Noo gisee waxi Guy Marius ji?
Waaw, moom de xam naa Guy Marius moom jàmbaar la lool, wax dëgg Yàlla. Mais njuumte ci wàllu communication moom dañu war a xam ne mën naa dal ku nekk. Communication nag lu jafe la. Mais jàpp naa ne wax ji jaru ko woon. Soo tàmbalee fi mu déparé ak fi mu mujj, da ngay xam ne kon jaru ko woon. Parce que bi ñuy départ, tone bi wax ji jëloon. Bi ñu demee ba ci fin bi, contraire bi la jëlaat.
Dañ koo dëpp.
Mooy li ñu traité woon assemblée bi, la fay xew, la fay xew. Fin bi mooy non, waxuma assemblée bi.
Wallaay wallaay.
C'est-à-dire kon débat bi faussé na.
Faussé na.
Te montant débat nañ ko ay fan, assemblée la fay xew, la fay xew, mu ne déedéet, waxuma assemblée. Moo lay won ne kon wax ji des na, wala boog ñi commentaire ay waxam comme ni mu ko waxee. Nee na texte bi ñi ko liir. Xanaa mi ngi noonu daal.
Jànguñu.
Voilà, ñoom ñoo def loolu. Mais li am solo mooy groupe. Man nag dégg naa am na ñu ne ñoo xam ne dañ ne loolu moom lu baax la, boo nekkee ci biir nit da ngeen di waxante dëgg. Man de d'accord naa loolu. Waaye Assane, ma soo naa la wax fii ne la man dama jàpp ne dafa bokk ci principe bu ah man bokk asafurla, su fekkee maag yow ñi ngi nekk. Ma xam la, nga xam ma, ma am sa numéro, nga am ko, ñuy gisee.
Di gisante. Bokkub liggéey.
Waaw, nga def loo xam ne d'accorduma ci. Man bala ma ko wax ci biti, Assane, dama la koy wax ba pare. Wax dëgg Yàlla, soo tëwee nag ne doo ko bàyyi, sañ naa génn wax ko ca biti. Man de loolu laa d'accord. Dëgg la nag, nee nañ comme bu njëkk yow da nga daan génn di dénoncer. Sénégalais yi di la dégg ngay dénoncer. Non, Guy Marius Sagna boobu du bii. Loolu nag piège boobu ñu bëri mën nañ cee daanu. Mooy yow bu njëkk dañ la daan gis ngay dénoncer ci nguuru Macky Sall gi fi nekkoon.
Léegi Da ngaa soppeeku.
Léegi yow ñu jox la nguur gi, ñu ne del dénoncer na nga daan dénoncer, kon kay dellool nguur gi.
Waaw, sinon da ngaa soppeeku.
Waaw, da ngaa war a soppeeku parce que da ngaa téye nguur gi. Yow yaa war a defar léegi. Yow bu njëkk da nga doon xool li baaxul ngay wax. Léegi yow li baaxul waxuñ la nga wax ko, dañ ne nga defar ko.
Nga defar ko, ah.
Soo bàyyee di ko fa defar di wax.
Dégg naa la, dégg naa la.
Pour bëgg a mel ni nga meloon démb.
Defar leen lii mënu leen, defar leen lii mënu leen, ñu ne ko yow.
Kaay defar.
Defar yaa man.
Nga ñëw taxawaat.
daan ñëw Toog naan defara guñ de mënuñu, defara guñ de mënuñu.
Wante dëgg loolu cohérent wul sax.
Ah, nga dëgg, comprendre.
Munoo nekk ki nga nekkoon di wax la nga daan wax. Dañ laa xaar pour nga dindi li nga doon wax démb. Ñu defee ne bis boo faloo da nga koy dindi. Dañ ne leen nga dindi ko.
Dindil ñu ko.
Dindil ñu ko. Mais munoo faa toogaan ne man li ma doon wax démb laa leen di waxaat ba léegi, mooy mbir mi baaxul. Dañ naan la saa yi bul ñu wax baaxul, dañ ne la defar ko. Comme yaa ngi fi, defar ko. Man dama daan taxaw di dénoncer, du ma ci mën dara. Yàlla dimbali ma tey maa nekk ci groupe bi. Fi ngeen ko tegee laa naa ne saa yi lii d'accord ma ci. Lii mooy lan? Lii lañ daan xeex kat, lii bu mu jëm kaw. Yéen da ngeen a bëgg suñuy noon rey ñu xanaa. Delloo leen suukar si. Suñu tëwee na nga ne su ngeen ko delloowul, man dinaa ko wax ci biti.
Boo ko waxee nga waxaalaale leen ko, xamal ne man de ba ma ko yëgee yëgu waxoon naa ko diw ak diw.
Te buñ la téyee ne leen lii may wax nag dama ko njëkk a wax ci biir. Waaye déglu wuñ ma. Man nag sama jaan wàcc na, du ma magum xamoon naa ko, man magum waxoon naa ko la.
Ndey ndeysaan.
Looloo tax ma génn wax ko. Waaye nag ku mel ni Bougane Gueye Dany, ku mel ni Thierno Alassane, ku mel ni Thierno Bocoum, ñooñu di opposé, ñooñu lépp luñ gis muy safaan, bu ñu woo Diomaye, bu ñu woo Sonko, nañ ko wax ca biti, parce que ñoom ay opposant lañu. Te ñoom loolu mooy seen liggéey ñoom.
Dëgg la.
Parce que ñoom amuñu lien bu ñuy wootee naan la lii laa wala benn groupe WhatsApp, déedéet. Mais yow nga ni ci biir ne man lu ma fi gis ci biti laa koy wax, parce que démb ci biti laa doon waxee. Non, man loolu xaw ma nan la tudd.
Bu yàggee baa doo dem sa biti.
Waaw, loolu bu yàggee day mel ni da nga bëgg a sang sa bopp yow.
Bu yàggee da ngay dem sa biti ki ànd ak wax ji dem sa biti.
Ah, man nag loolu laa gëm. Man moom su ma demoon ba gis ne ñii may àndal nekkatuñ ci yoon wa ma daan wax, man dama neen laan fa tegg, dem jël yoon wa ma jëloon, ne leen man fii laa nekk te mosuma fi jóg. Comme yéen nag wàcc ngeen yoon woowu, wax dëgg mënatuñu ànd. Waaw, mais bon, man nag erreur laa ko jàppee. Doomu aadama ñëpp ay def erreur. Bu fa gisee lu jaaduwul na ko dénoncer, waaye dama jàpp ne na ko dénoncer ci biir ba pare.
Ci biir groupe parlementaire.
Su ko dénoncer ci biir nag, buñ ko dindiwul, na génn ci biti dénoncer ko ca kaw. Loolu mooy dëgg. Bon, li ci ëpp solo nag mooy la mu wax ne nii la ko waxee, presse bi tamit souvent.
Mais moom nee na affaire yàgg na ko, ndax nee na bind na Ousmane Sonko ay laaj, xaj na Ousmane tontu ko, bind na Abdourahmane Diouf. Bind na kii, ñoom ñëpp bind na leen.
Déet, mais moom laajuloon ci domaine boobu parce que nee na loolu engagé wul assemblée bi.
Waaw, leen di bind, nee na ñoom, waaw, nee na moom bu gisee lu jaaduwul si ministère wala dara da lay bind laaj. Nee na kuy laaj Ousmane Sonko faale wuñ laaj ñi.
Waaw, mais man gis naa mi ngi bind ay laaj, ñi ngi koy tontu. Man seetlu naa, gis naa ci page am ay yoon mu bind ay laaj. Gouvernement wu Ousmane Sonko defal leen ministère tel, gis naa fa nangam nangam nangam. Ñu defal ko réponse bi, mu ñëw indiwaat ko ci page am ne laajoon naa lii gouvernement bi, waaye tontu nañ ma lii nangam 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 nangam. Loolu moom gis naa ko ba tey mu def.
Baax na.
Waaw, loolu moom gis naa ko ay yoon. Mu publier ne defoon naa ay question, dugaloon ko, gouvernement bi tontu na ma lii la ma tontu. Loolu moom gis naa ko ba tey.
Loolu de lu baax na.
Waaw, loolu moom baax na.
Léegi groupe parlement bi mbiru oto yi, nee na daal laajuñu ko ci.
Waaw.
Donte gars yi def nañ ay réunion, waxtaan nañ si, waaye xëj na daal da ko fa daawut fekk. Mais nee na moom buñ ko si laajoon dana wax Almalick ni ko jëndal 10 oto rek, 10 oto ngay jënd. Bu jëndee 10 oto, jë benn oto bi lay yóbbu Casamance pour député Casamance yi, yeneen oto yi mu bàyyi ko ensemble. Ñeneen ñi saa buñ génnee, ñi jëm Touba ak ñi jëm Darou Moussé, ñi jëm Tamba ak ñi jëm Fatick ak ñi jëm Yoof, ñi jëm Jàmmalaay, ñu njëkkante, ku si njëkk a dugg oto bi yóbbu ñooñu. Bu ñëwaatee gaare ne dañuy wutal, da leen di wutal ay chauffeur.
Njëkkante, Assane, loolu yaa ci dugal njëkkante moom.
10 oto ak 100 nangam député.
Nga foog ñu njëkkante.
Waaw, léegi nag moom Yàlla dogal na am na oto sa kii bu njëkk ba, moom 4x4 am la yor. Mais nee ñi nga xam ne amaguñu ay 4x4, ñu ngi si régime bii bu Sonko, mooy waa Pastef ñi.
Bi waaw.
Waa Macky ñoom am nañu ay oto, mboolem ko ànd ak Macky am nga oto, moom it am na oto. Mais nee ñi bokk Pastef te amuñu ay oto, nañ leen wutal 10 oto ñu koy njëkkante pour mu mën leen a libéré. Noo gisee loolu yi?
Waaw, loolu de xalaatam la. Na ko gars yi respecté xalaatam. Mais nag ñii xalaat tamit dañu war a xam ne yow boo joxee sa xalaat, da ngay nangu ne sa xalaat nga joxe, nangul nañ la ko. Mais c'est pas forcé que dañ ko war a def. Joxe nga sa xalaat, d'accord, dégg nañ ko. Waaye li majorité bi wax lii la. Même réew sax bu ñuy fal, dañ naan la Assane voté, nga voté, ma voté, keneen voté, danañ jël sa voté bi compté ko ne la waaw d'accord, waaye nag ñi ëpp diw la ñu voteel, kon diway nekk président. Mais daa am ñoo xam ne bu ñu la joxee seen xalaat, soo ko jëlul dañuy mer, parce que dañ jàpp ne da nga war a appliquer seen xalaat. Non, yow ki lay laaj xalaat am na xalaat. Lu tax nga bëgg a favoriser sa bos? War na dégg sa bos mu méngale ko. Su dee mbooloo mi nee nañ lii la, nañ def li mbooloo mi wax. Mais man damaa jàpp ne débat wu député day am oto wala du am oto, wax fa dëgg Yàlla, gis nga ni mu ta lu ëpp weer ñu ciy débat. Man lii ni mu tardé lee nit ñi daa ëpp. Keroog dama bind sama page, ma ne man de li ma jaaxal mooy yow nga fal président de la République, jëndal ko oto, fal premier ministre jox ko oto,
DG yi, directeur yi.
Fal ay directeur jox leen oto, fal ay PCA jox leen i oto, fal gouverneur jox ko oto, fal préfet jox ko oto, fal sous préfet jox ko oto, fal député ne ko yaa fi nekkal askan wi di contrôler gouvernement bi, mais yow jaroo jox oto, yaay deuxième pouvoir, mais jaroo jox oto. Sëñ bi, dindi leen assemblée bi, ñu xam ne député amul njëriñ. C'est-à-dire bu ñu demee ba gis ne député méritowul am oto. Parce que soo seetloo wax ji, loolu lay tekki, mooy daa mel ni ñu bëri dañu wane ne député moom amul njëriñ. Sëñ bi, nañ ko dindi ci institution yi.
Mais nag Non, mais imam, boo gisee député yi daan am oto, mooy dikk député yi daan kosu nekk si télé di soxi soxi ay ndaanaan, ay ñu xam leen, ay nit ñu xam ñoom na.
Nañ ko ci dindi.
Mais Sonko bi ñëwee dafa investir ñoo xamante ni maa ngi ñoom dañ leen taxawaale si mbedd yi, ay soxu soxu, ay kii ak yooyu.
ay bolog ak
Ñooñu moom wax dëgg Yàlla, pour nga yéene leen ab oto nag, il faut nga am benn xol bu laab doog leen a mën a yéene oto moom. Ñooñu moom moo tax gis nga ñi naan ànduma si oto yi ñëpp. Maam sama classe gi nekk si mbedd mi, ñu def leen ay député, ñuy war ay cag-cag ak ñooñu moom wax dëgg Yàlla, ñuy wàcc si oto bi 50 millions, xol bu rafet dëgg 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 moo ko mën a dégg Moo ko mën a déggu de.
xam naa li nga wax yéene nga nangu ko.
Xam nga ñi nga naan dal di campagne ñaan la diw diw di la jox loxo.
Wallaay
Nga ne ko yow mii daw topp sama ginnaaw de, bu ma faloo sax bu ay député ñu da nga doon ku daan daw topp si rek nga def ko ab député.
Cey, mu war a yëg ca kaw.
Léegi nga bëgg a gaare fii sab 4x4, yow moom muy gaare fee di wàccandoog yow. Loolu ku ko nangu?
Ah, mais loolu
Ñoo lànk, nañ bañ. 10 oto yi doy na. 10 oto ñu njëkkante ko.
Assane.
Continuer doon ay boy ensemble, mais bu ñu doon ay grand rek ensemble.
Ah kay, non, na député yi am oto moo gën. Xam nga lu tax? Loolu ci dignité doomu aadama la bokk. Nit boo ko santee ab liggéey, da nga koy jox ay moyens yuy tax mu liggéey ko. Man lenn rek laa d'accord, na député yi liggéey lu tax ñu mérito oto yi. Loolu dong la nag. Mooy su fekkee am na ñu jàpp ne mérito woo ko, foog nga jege askan wi. Liggéey lu tax bu ëllëgee buñ ne doo am oto, askan wi yëpp taxaw ne non, ñii dañoo war a am oto parce que liggéey nañ ko ci réew mi. Waaye bu fekkee yow buñ la falee, kenn du la gis assemblée.
Waaw.
Bu la neexee doo ñëw. Buñ la falee doo kaasal kenn. Ñi la faloon mosuñoo dégg sax nga wax ci seeni soxla dara. Duñ xewle ba gis la. Du seen naqar, du seen bànneex, amoo ci ñoom soxla, xamoo leen, xamuñu la, xamuñ ci loo nekk. Ba élection jeex nga ñëw laajaat leen. Mais kooku buñ la dañ lay utal oto ñu ne mérito wu ko. Moo tax dama jàpp ne député yi tamit nañ wàccaat tuuti.
Am na solo.
Jege askan wi, di leen ànd ak ñoom ci
Xam naa fu may tëjee si mbir yooyu, moom nee na bi président Macky Sall ñëwee di yëkkati xaalis di leen ko jox, bàyyi oto yi. Dafa taxawoon kaas ne ko loolu wërta am.
Waaw.
Nee da ko doon kaas, waaye daal nee na li mu gis fi mu toll nii, bu fekkee El Malick mënut a jënd 10 oto.
Waaw.
D'accord mu jënd oto de kon.
Waaw.
Waaye na jël xaalis continuer di leen jox paas, maa bu mu mat 500 na bu mu mat 900 000, na ko wàññi tuuti, continuer di leen jox paas, mais bu mu jënd oto.
Mais paas bi dafa
Kon loolu day dikkaat, paas boobu day dikkaat si booy yi war a am 4x4. Mais nañ continuer ñeen di jox paas ñoom ndax ñu bañ a am 4x4 comme moom.
Non, non, paas bi dafa metti ci réew mi.
Ah.
Paas bi moom.
Non, non, bu ko wàññee 500 000 baax na. Paas 500 000.
Waaw, xam nga bu koy wàññi waxul ñaata ngay wàññi. Léegi bu koy wàññi.
Nee na bu mu mat 900 000. Nee na paas bu mu mat 900 000.
Même 500 000 ci paas sax ëpp na, Assane. Waaw, oto bee ko gën a yomb. Oto bi li ci ne ci bénéfice ci réew mi nag laa wax. Nekkul ci joxe paas bi.
Nekkul ci joxe paas.
900 000 par weer. Député bi dana am 54 millions bu at mi jeexee.
Moo tax Abdou Mbow ñoom bañ, loolu leen gënal.
Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla nga bëgg koy wala boog pendant 5 ans dana am 54 millions te carburant bi ñëwagul 500 000 francs. Loolu boo ko nattalee benn oto boo ko jox mu dawal oto bi, bu mandaawam jeexee mu delloosi la oto bi. Su fekkee bëgg na koo jënd, nga jaay ko ko te wàññil ko njëg gi. Mais loolu moo gën foofu. Su ko defee réew mi garder oto bi, su jëlul oto bi téye bénéfice oto bi. Moo gën nga jox ko 900 000 mu koy lekk, 800 000 muy lekk, 700 000 mu koy lekk, yaa xam foo ko yemale. Te bu 5 ans yi jeexee amul luy dellu si waat ci yow. Loolu pertement wu réew mi la.
Léegi contrat réew mi, léegi ki nga xamante ni moom la ñuy jox oto yi, mu war koo jënd.
Waaw.
Am na sax ku si def sortie waxoon ne ñii lañ ko jox, ndekete joxuñu ko ñoo ñi ngi si yoon nii, yóbbu nañ leen si yoon.
Ah, waaw waaw.
Voilà, léegi ki ñu ko jox moom nee nañu moom da koy man, ku ko man la. Koo xam ne doo ko jox dërëm.
Waaw.
Moom mooy jël xaalisam dem jënd ay zéro kilomètre ba pare, contrat bi da ciy bokk, moom mooy entretien. Oto bu yàqu moo koy defar.
Waaw.
Xam nga oto yëpp dañuy zéro kilomètre lañ.
Waaw.
Mais da koy insérer. Ku yàqoo ensemble kenn du génn dërëm. Dërëmu ensemble di ko jox, day dawal ñëw ñu defaraat ko mu demaat.
Macha
Te buñ koy defar si sax boo neexee da ngay gaare boobu ñu jox la beneen.
Macha Allah.
Ñu entretien ko, kooku ñooñu lañ jox oto yi. Léegi noonu loolu.
Non, loolu baax na. Ah kay, ah kay, loolu moo gën. Parce que garantie boobu moo gën sax ci nguur gi. Maanaam ñu fexe ba ki koy joxe moom dalay garantil entretien.
Waaw.
Loolu moo gën a neex parce que tey nguur gi bu ko jëlee, booy fay entretien mën na cher.
Waaw.
Ba pare entretien wu sorxu sorxu, imaginer nga génne 165 oto nga jox ko député, ñu jékki saay ñu ne la benn oto moo paan, ñu war ko fay 25 000 francs pour mu réparer pièce boobu. Assane, état ni mu toll bëgg a génne 25 000 francs, est-ce que xam nga du yombee noonu?
Du yombee
Fi mu war a jaar ñuy lijjanti di bind benn 25 000 francs kese pour mu jógee ci état. Moo tax waa ji jaay oto yi, su leen mënee garantil ne oto bu yàqu, moom moo koy fay moom.
Waaw. Bi tey it duñ ko jox dërëm, moom mooy jël alalu boppam joxe, ñoom it at mu jot wala weer wu dee ñu jox ko dara ba muy mat. Du caagéen dañuy dem si keesu gouvernement bi tibb xaalis jox ko. Déedéet. Moom ku ko man lay doon.
Lii de moom jàpp naa ne méthode bu baax la.
Ku ko man lay doon.
Parce que waa ji li mu wax, bu yorul woon oto yu baax, bu ko engagé du ci génn.
Du ci génn, waaw.
Parce que moom bu yoree oto yu baax, dëgg la dina baax.
Su yoroon oto yu bon mooy am problème, ndax bu paanee mooy joxewaat beneen oto, waa ji dem mu téye boobu.
Mooy perte.
Moo tax ma jàpp ni kii am na assurance. Li ko may nag dafa jàpp ne ñii dañ koy fay normal. Man dama gëm ne ku ko def doo ci perte.
Doo si perte.
Doo ci perte moo tax.